Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyando. Yéenekaay gii di Réew Mi Quotidien, ñu xëy fekk fa Mamour Cissé bu PSD jant bi, muy wax ci mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr, coow li nga xam ne moo lëmbaa jël réew mi. Moom Mamour Cissé nee na mbir mi dañu ko war a yóbbu tribunal ngir nag ñu daal di koy leeral, ndax askanu Sénégal bëgg nañu mbir mi leer, te nag mbirum politique bu ko ci kenn tudd, ndax politique amu ci, mbirum privé la. Moom Mamour Cissé daal di wax ne ana Ousmane Sonko lan lay tiit ak lan lay rap-rappi ci mbir mi. Mamour Cissé ci yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien daal di wax ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko dañoo gaaw ci saaga loola. Ñoom daal soo waxee loo xam ne arrangé wul Ousmane Sonko wala nga wax sa xalaat, maanaam dañu lay saaga. Ba tey moom Mamour Cissé ci yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien nee na manifestation yi nga xam ne moo amoon ci réew mi, bu ci kilifa diine yi waxutoon lu toll si 1000 jàpp 2000 cay nit mën nañoo ñàkk seen bakkan, te la lépp gars yi ñoo tegoon ay ndëgg sërëx ngir nag juum la nguurug Sénégal. Yéenekaay gi de La Tribune nee na njiitu réew mi di Macky Sall neexul ba neexul, waaye nag ay mbiram jamono ji tax na suuf la ndem na loola, ndax ay jàppante yu métte métte moo am ci Benno Bokk Yaakaar, violence goo xam ne fu ko waaye nag daan na koy passé, moom la ñu nemmeeku ci week-end bi fi nga xam ne mooy Pikine, hôtel ville de Pikine. La nga xam ne moom la ñu fa gis, maanaam jéggi na dayo, doy na waar loola. Ab réunion boo xam ne cadre APR yi ak militant APR yi ñoo ko doon daje, waaye nag mbir ma mujjul yegg ba ñu commencé daal coolu ji pa saagante ya, xasante ya, siège di naaw, bombe à gaz ya, xeer yi di jolli, mbir ma daal di tar loola. Niki démb réunion ba kenn xamul ci lan la mujj. Am na ñeent ñoo xam ne mujj nañu sa am ay gaañu-gaañu yu métte métte ba ñu yóbbu leen ci l'hôpital. Yéene kaay gi de La Tribune nee na en tout cas li am ba desal mooy violence bi nga xam ne niki démb gis nañ ko ci hôtel de ville bu Pikine jéggi na dayo. Yéene kaay gi de Direct News nee na njiitu réew mi di président Macky Sall, Fuuta nee nañu ko déet, Dakar nee nañ ko déet, Pikine nee nañ ko déet, ndax nag ndaw ñi nga xam ne ñoo dëkk ca diwaanu Matam, Fuuta, démb dañoo wàccoon ci mbedd mi, nee nañu Fuuta dafa fatigué, Fuuta dañu koo sacrifié. Maanaam yéen kaay gi nee na en tout cas ndaw ñi nga xam ne ñoo dëkk Fuuta ak li ko wër, rawatina Matam, kontaanu ñu benn yoon ci ki nga xam ne mooy Macky Sall, ndax ñoom nee nañu daal seen responsable politique yi dañu leen a seetaan. Ñoom bala ñoo ñëw ca Fuuta dañoo bàyyi rek ba élection ñëw wala seen soxla yëkkati leen. Démb nag ñi nga xam ne ñooy waa Benno Bokk Yaakaar ca Matam doon nañu fa organiser ab meeting boo xamante ni ay millions yu bare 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 lañ si dugal. Loole nag bokk na si li naqari ndaw ñi. Ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci Ndakaaru dañoo déggoon ñu ne Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba dañoo bëggoon a amal ab réunion, waaye nag ndaw ñooñu ñoo ko mujjee gàntal ndax ànduñu ci. Ca diwaanu Pikine foofee nag violence bu mat sëkk la ñu fa nemmeeko. Yéen kaay gi nee na li nga xam ne moo jaaxal gaay yi, ba ñu déggee ñu ne Macky Sall dafa bëgg a def ab remaniement, la ñu gis ñi nga xamante ni ñoo bokk ci APR maanaam di rap-rap, kenn ku nekk di jóg di wax waaw dañuy dajale am mbooloog yenn yu kenn xamul. Yéen kaay gi di Vox Populi nee na ñi nga xam ne ñooy kujje gi jamono ji ñoo ngi joxonte loxo seen biir ngir nag mën a jàmmarloo ak Macky Sall. Moussa Tine ci yéen kaay gi di Vox Populi nee na Macky Sall ak ñi mu àndal jamono ji maanaam ñoo ngi waajal seen bopp, ñoo ngi préparé wa. Yéen kaay gi Abdoulaye Sow bu Kaffrine APR nee na ñoom ku leen dóor ñu fayoo. Yéen kaay gi di Walf Fadjri ñu xëy fekk fa Jean Christophe mi nga xam ne ay jamono nekkoon na ambassadeur bu France ci réewum Sénégal, nee na nag bras de fer bi nga xam ne moo dox diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall mbir mi jeexagul, waaye nag Ousmane Sonko képp koo xam ne bëgg nga koo sànk maanaam di nga am ay jafe-jafe lool lool loola. Yéen kaay gi de la Soleil xëy na ci professeur Amadou Makhtar Mbow mi nga xam ne yëkkati na ay kàddu wax ak ndaw ñi ngir nag ñu gën a dëggu fonk seen réew. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy sampab laaj, nee na kan mooy professeur Amadou Makhtar Mbow mi nga xam ne ay jamono moo jiite woon UNESCO? Ab laaj la, tontu bi ma ngi ci Réew mi Quotidien. Assane Samb xëy jël xalimam wax ci Amadou Makhtar Mbow ak liggéey bi nga xam ne liggéeyoon na ko ci lu jëm ci conclusion Commission nationale de réforme des institutions. Yéen kaay gi di Dakar Times nee na lu fa état de catastrophe bi loole nag am na ñu bëri ñoo xam ne jamono ji ñoo ngi gundaandaat, rawatina ñi nga xam ne seen wàllum koom, seen wàllum économie guddi la doon dox, rawatina ñi nga xam ne ñooy jëm ci wàllum baal ak wàllum fecc ak yu ni mel. Yéen kaay gi de Le Quotidien nee na Gambie jamono ji tension am na fa diggante Sénégalais yi ak ñenn cay Gambien, ginnaaw ba nga xam ne ab Sénégalais rey na fa ab Gambien. Ba léegi ni daal am na ay Sénégalais yoo xam ne mayu ñu leen jàmm, moo tax lu toll si 255 ci Sénégalais yoo xam ne maanaam ñoo ngi leen làq. Yéen kaay gi di Sud Quotidien ñu koy fekk fa Souleymane Teliko mi jiite magistrat yu Sénégal, génne na ab livre ci magistrature bu Sénégal, wax na ci nan la ñu war a yokkee li nga xam ne maanaam mooy indépendance de la justice. Nee na justice mënta am te tëddee njaaxaanay amul. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy na ci avortement clandestin yi nga xam ne bëri na lool ci réew mi, ñi nga xam ne nag ñoo ci loro. Journal bi nee na sakkan na lool bu ñu sukkandikoo ci docteur El Hadji Thierno Mbengue mi nga xam ne mooy chef de division de la santé mère enfant, daan nay wax ne ci atum 2020 bi lu toll si 74 ñàkk nañu seen bakkan ci mbir mi. Yéen kaay gi de Libération xëy na ci rapport audit bi nga xam ne def nañu ko ci chambre.
Bawol info.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Bawol info.net, le portail du Baol sur le web.
Bawol info.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawal Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.